Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokk yi leen ziar wa ñaan leen jàmm. Yéen ñu Guyaar Sall TV, tey le jeudi 27 janvier 2025, ñëw ci xibaar yi. Xibaar dañu koy door rek mbirum Farba Ngom. Ñu ne Farba Ngom nag wuyu ji tey jii fële ca pôle judiciaire financier, moom mi nga xamante ni lu toll ci 125 milliards lañ leen di toppee mook Tahirou Sarr. Ñu ne Tahirou Sarr moom suba la war a wuyu ji ci vendredi bi, waaye Farba Ngom jamono yi ngeen di àddu ñuy teewlu, maanaam jamono yi ñuy àddu ngeen di teewlu, Farba Ngom ma nga ca pôle judiciaire financier, nga xamante ni si daal mbooloo mu takku ñoom ñoo ko gunge tey jii. Nga xamante si daal ñii di apéris yi, ñii di waaye takk der yi door nañ leen ay lacrymogène pour ñu bañ a indi foofu trouble à l'ordre public. Waaye jamono ji ñuy wax ak yow, Farba Ngom ma nga ca biir pôle judiciaire, génn gut. Heure bu génnee rek wala dañ koy téye, loolu xamaguñ ci dara, waaye xibaar bi danañ ko topp. Ñëw ci Libération yéenekaay, mu ne benn douanier daal la ñuy piégé ba pare arrêté ko. Ñu ne daal douanier bi mi ngi tudd kii di Habib Samb. Moom nag da daan def lépp loo xamante ni si nangoo na ko ci way ñaawte fi, maanaam lu demee ne ay dorog ak yooyu, bés bu ko masaana nangu rek da koy joxaat ay dealer ñu koy jaayaat. Ñu ne daal koo xamante ni si daal benn agent douane la moo ko yëgal ñii di waa DIC, nga xamante ni si daal moom dañ koo piégé, ne ko daal lu toll ci 55 kilo la ñu soxla. Bi mu ñëwee nag ñu tasee Mbuur, moom mi nga xamante ni si nag mooy douanier bi ak ki nga xamante ni si moom la daan jox muy jaayaat lii di yamba ji wala drogue ji, ñoom ñaar ñëpp la ñu boole jàpp. Nga xamante ni si daal da daan def rek heure buñ ko, maanaam heure buñ jàppee dara rek da koy joxaat dealer yi ñu koy jaayaat. Ñu ne ñii di waa dikk arrêté nañ ko. Dañuy ñëw ci ki nga xamante ni si nag mooy Thierno Alassane Sall. Ñu ne moom nag ginnaaw ba nga xamante ni si nag lii di loi amnistie bi nga xamante ni Macky Sall defoon na ko fi, moom la bëgg ñii di waa Pastef dindi ko. Waaye ñi nga xamante ni si nag ñooy waa Pastef dañoo boole ko mbir ma ba pare nag nangul kii di Amadou Ba. Noonu la ko journal bi bindee. Ñu ne daal waa Pastef li ñuy ñaawlu rek mooy Thierno Alassane Sall li nga xamante ni si andi na ko matut, te benn budget bi nga xamante ni si mooy topp ñi nga xamante ni si ñooy maanaam ñoo fi jàpp ay nit doon leen faat ak yu bare bari daal. Ñoom daal nee na Sénégal yorut xaalis boobu daal. Loolu daal xam naa ne ba jëmi jëmm na, waaye di proposé bi nga xam ne si kii di Thierno Alassane Sall bëggoon nañ ko mënagut a nekk. Li la waa Pastef xam ne daal ne Thierno Alassane Sall daal day jaxase ak maanaam di boole lu bokkut, waaye daal loolu moom suñu réew pareegul pour def ko, donte danaan ci am luñ ci wàññi. Mimi Touré la ñuy waxtaanee ak Cheikh Yérim Seck, ginnaaw bi nga xamante ne si nag wàllum diffamation la ko Mimi Touré di toppee, maanaam tuumaal ko wax ko lu amut. Kii di Mimi Touré nag moom 500 millions lay laaj kii di Cheikh Yérim Seck. Mu ne 500 millions daal la koy laaj pour mu fay ko, ginnaaw bi nga xam ne tuumaal gi nga xam ne moom mii di Cheikh Yérim Seck tuumaaloon na ko kii di Mimi Touré. Réew mi quotidien moom dafa ñëw ci xayma bi nga xamante ne si gendarmerie nationale def nañ ko, mu ne Barça au Barsaq accident meurtre. Mu ne daal chiffres yi la gendarmerie nationale doon joxe démb, mu ne lu toll ci 5000 accident daal yoo xam ne enregistré nañ ko, maanaam 5000 accident yu tekk 212 ci accident, maanaam gis nañ ko lu toll ci 687 décès yoo xamante ni si am na, maanaam 687 ci décès, lu toll ci 547 blessés en 2024, 844 crimes yoo xamante ni si am na, nga xam ne si daal boo ko totalee ci victime lu toll ci 5000 victime daal xayma nañ ko ci atum 2024 jàpp 2025. Ñu ne daal 64 embarcation yoo xamante ni si daal maanaam dañ doon jéem a dem fa la ñuy wax Espagne wala Italie. Ñu ne daal lu toll ci 34 162 migrants yoo xam ne intercepté nañ leen. Nii daal la ko gendarmerie nationale doon xamle démb daal. Wax nañ ne tamit ñoom accident yi ñu ko gën a indi mooy particulier yi ak li nga xamante ne si mooy moto yeeg xeetu jakarta yeeg yooyu daal. Ñu ne daal accident yi daal seetlu nañ ne daal loolu moo ko gën a indi. Mu ne zone yi nga xamante ne si moo gën a bari crime, côté Tambacounda daal la ñu signalé ne côté boobu daal bari na crime loolu. Bu dee ci accident yi nag moom ci Ndakaaru la gën a bari.
Hôtel bii di King Fahd Palace moom la ñuy waxtaanee. Ñu ne daal après une crise financière et une dette de 339 millions francs CFA, ñu ne daal hôtel bii di King Fahd Palace daal lu toll ci 339 millions yoo xamante ne si daal mi ngi leen di menacé, yoo xamante ni si daal liquidation boo sàggantuwul foofu lañ jëm. Ñu ne daal hôtel bi daal jamono ji daal mi ngi ci crise financière bu métti métti, hôtel bi di King Fahd Palace. Ba tey ci wàllum justice la ñuy waxtaanee. Ñu ne kii di Tahirou Sarr nag moom convoqué nañ ko suba ci àjjuma ji 28 février devant le pôle judiciaire financier. Ñu ne daal lu toll ci 91 milliards yoo xamante ni si daal parquet bi demandé woon na pour ñu ibbi ci d'une information yoo xamante ni si daal information judiciaire yoo xamante ne si daal mandat dépôt ma ngi cay xeeñ. Nii daal la ko 221 net xamle daal. Ñu ne daal boo sàggantuwul daal mandat dépôt mi xeeñ ci mbirum Tahirou Sarr mi. Jëfal dina ñëwaat ci Guiar Sarr TV bu ci kanamati ci yeneen i xibaar. Ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé. Salaamaaleykum.